Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Idrissa Seck ak Souleymane Ndéné. Ñoom ñaar ñi ñëpp nag, ku ci nekk nekkoon nga ci parti bii di parti Ablaye Wade, ba Yàlla dogal ñu takku la ca ndombay tànk. Mën na ne sax Idrissa Seck moo fa njëkk a nekk ci ñi fa njëkk a nekk premier ministre la ca la bokk. Souleymane Ndéné mi nekk na ca ak Macky Sall. Ñoom ñi nag dama bëgg ñu defaat taxaw seetlu ci seeni mbir, gestuwaat seen carrière politique ba xam ni sénégalais yi dañ leen di yëkkati teg leen ca kaw wala dañ leen di detteel ci suuf. Ñu fàttale balaa boobay tamit liñ doon wax, képp koo xam ne surtout wax jooju ñu ngi koy gën a porté fii ñu dëkk di Touba, di wax ne Amadou Ba fii ci Touba moom jàpp naa ne sax xol sedd na ci, ndax gisuma kenn ku ko fi soutenir, ndax xamuñu ko, dañ ko xamut, dañ ko bañuñu ko sa waaye xamuñu ko. Waaye heureusement far sax li tax ñu gën koo ragal pour bañ ko soutenir bokk na ci troisième mandat bi nga xam ne président Macky Sall da ko bëggoon a def te Sénégal yi yépp taxaw ne loolu du ko def. Président Macky Sall nag dexaw jàkkaarloog Sénégalais yi ne moom dina bàyyi troisième mandat, mais Amadou Ba mii la fi bëgg ñu lanu bëgg imposé. Bu nu ko proposé woon sax ba nu xool ba settantal, wala moom ci boppam Amadou Ba ñu yëg ci boppam sëwxu wala ak mbëggeel gu mu bëgg Sénégal ba ne candidat la bëgg a doon wala dafa bëgg jiite Sénégal, mais yooyu yëpp amu ci. Beneen bi ci desaat, Amadou Ba wax ne man continuité lay def pour affaire président Macky Sall li mu fi doon def. Continuité bi nag amul benn firi buñ ko mën a firi ci biir ak biti bu dut danaa yokk diw yi, ceeb ba dana yokk, paas yi dana yokk, gasoil bi dana yokk, tukki bi ngeen di yokk dana yokk, paas yi dana yokk, paase bi dina yokk, Pastef danaa ko pës kiyel. Yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante jàpp naa ne nit ki du xam boppam ba noppi di nit moom. Jàpp naa ne ñetti position yi war na koo am ci boppam, mooy bu mu torox, bu mu toroxal boppam, bu mu nangu ko ko toroxal, bu mu torox, buñ ko toroxal, bu mu dimbali ku koy toroxal, bu mu nangu ñu toroxal ko muy seetaan boppam. Yii nag bàyyi ko muy dem nag daanaka firéem amul lu dul ñett yooyu la: ku toroxal lañ koy def, ku nu toroxal ak ku nangu ñu toroxal la. Loolu nag ku nekk war na ko waay. Bu dee ci wàllu Idrissa Seck ak Souleymane Ndéné, président Macky Sall, Idrissa Seck ku nekk xam na ne mook président Macky Sall daanaka ginnaaw bi te Idrissa Seck dafa mel ni sénégalais yi liñ séqoon ak moom ci wàllu politique jox nañ ko quatrième président, cinquième président yu quatrième lañ ko doon wax ba Idi mujj tey mi ngi nii. Te loolu lépp bi muy nekk ak Ablaye Wade, Ablaye Wade bi mu ko fiy tëj ñëpp taxaw guddi ak bëccëg, ñëpp taxaw di ko protéger, ànd ak moom fu mu jëm, nit ñi nekk ci moom ba génne ko kaso, ñu génne ko mu dem ay élection, ñu def ko mu nekk ci première yi. Ñu jëkk-jëkk moo Ablaye Wade ñuy waxtaan, bu teyee ñu ne Idi dem na ndékkee na pale, bu subaa ñu ne Idi fa la njoganale, bu ginnaaw subaa ñu ne Idi tey jii kii na. Idi xam nga yooyu da koo tàmm ay fala xadde, ndax Ousmane Sonko gis ngeen ko barki démb nee na waxtoo xadd mu ne yoxet ci kër moom xamul heure yi nga xam ne sax sénégalais yi ay heure la yu sérieux ci ñoom. Heure yooyu sax day heure yu sérieux, waaye ba noppi di heure yi l'islam. Islam suba teel bëggul ku koy seeti nit, bëggul ku fay dem ay waxtu ay ginnaaw tisbaar yooyu, bëggul kuy daana kuy dem, bëggul kuy dem kërit nit tamit ay guddi yoo guddi yooyu. Waaye Idi daf mel ni yooyu ay te yooyu yëpp li ko waral ay système politique am yu muy def ak ay tic-tacam yu muy def ak ay calculam yu muy def. Jàpp ne ni mu jàpp ne buy dem ay 4 heures du matin, 5 heures, jàpp ne nit ñi tëdd nañ. Ginnaaw yëg na ne moom nit ñi tëdd nañ, moom yëfi naar la koy def. Bu jant sooy rek mu defe ne ñëpp daanaka la kenn gisatul. Tëdd googu ñuy tëdd mu jàpp ne nit ñi nelaw nañ te fekk ne nelawuñu, seeni yaram ay nelaw waaye seen xol mi ngi xool.
Boo yeewoo suba la nga doon xëy di doxi, bala nga koo nettali kenn, ñun ñi ñoo la koy nettali. Kon nag yu mel noonu mu def ko Ablaye Wade ba mujj ci la kii ginnaaw 2019 nit ñi mayaat ko sens bu rëy rëy boo xamante ni gëw ma ne mën naa amati sens boobu. Idi 2000, Idi 2009, 2019 doon sens boo xamante ni mboolem membre politique yu mag yépp ñu ngi ci ginnaawam. Benn financement boo xamante Idi def na ko fenn amul, lu dul génn taxaw ree xool nit ñi, nit ñi xool ko, loolu la def. Gis ngeen bi muy def li nga xam ne moo di kii patrimoine am, gis ngeen ko ñaata milliards lan wax ne moom la am, yoo xamante ni ay tool, ay nangam, ay suuf, yooyu yëpp nit ñi jël seeni alal defal ko ko. Ah, tey jii ñu toog ba heure boobu mu jikki-jikki ci weer yi ci ne day dem ci président Macky Sall, ñu wax mu ne 12 mois ngi ni may waxtaan ak président Macky Sall, kenn yëgu ko. Ñu xëy muy dem guddi bëccëg, ñu wax nit ñi laaj ko ay question ne yow yaa waxoon fii def publiquement ne lépp loo xam ne doomu aadama rek moo ma koy fal, di ma ko fal nii ma koy am, loolu doyal naa ko. Ñu waxati nga defaat déclaration bu rëy ne man bu ma amee 60 ans yi, 63 ans yi yonent bi amoon, danaa bàyyi politique. Tey jàpp naa ne romb nga 63 ans, bàyyi woo politique. Macky Sall ne nga woon lu la lu nit di joxe ci ndomb ak tànk muy nit a la koy jox, lu dul askan wi doo ko jël. Macky Sall tey moo la falam nga nekk kii, fal la ay ministre, yooyu yëpp ànd ak yooyu yëpp tey nga dikk ne da nga bëgg a laajar réew mi. Jàpp naa ne loolu kenn du ko firee Idi dafa yëpp waa réew mi, waaye réew mi ñoo war a xam seen bopp, ñoo war a xàmme nit ñi leen di foye ak ñii kii. Nit nag mën naa foye boppam, mën naa woyofal boppam, waaye warta bëgg kenn di ko ci dimbali. Idi nag day dimbali nit ñi ci ñu woyofal seen bopp ak ñu foye seen bopp. Loolu moom ci la mel na ni loolu mooy position, ndax bëggalut réew mi dara, gisoo dara loo xamante Idi mas na ko transféré wala mu sarwi ko Sénégal loo xamante ni loo mën a teg bët la bu paasee ci nguuru Ablaye Wade. Te nguur googu sax neexul woon, ndax ñaari minute ñett mu seet imposé Ablaye ba Ablaye def mujj teel ko génne ci gouvernement bi, te li ko waral mooy ay option boppam yoo xamante ni ay fii boppam. Beneen bi ci desaat mën na noo bañ a àggal. Idi moom jàpp naa ne bu xamee Sénégal, xam ni Sénégal di doxe, mooy carrière am jeex na tàkk ci politique. Ba boobu mu nangu ñaar: nangu dogalub Yàlla, nangu position sénégalais yi, nangu dogalub Yàlla ne Yàlla jeexal na politique am. Beneen bi ci des mu nangu suwaay sénégalais yi. Sénégalais yi suwaam, seen suwaa mooy doyal nañ ci Idrissa Seck. Seen suwaa lool dong la, amuñu beneen suwaa. Seen suwaa doyal nañ ci Idrissa Seck, rawatina fii ci Touba nga xam ne xat faaka kab la, xat baasa fadd la. Yooyu xawoon na noo rey defe ne lu kii la. Mais léegi ñu ñëw ci Souleymane Ndéné. Souleymane mi daf daan woote ak garmi ak diiñ ak diplomatie. Ba gis ngeen bi mu bàyyee ci Ablaye Wade, député gi ñu ko joxoon sax dafa mujj wane ne moom darajaam ak maqaamam ëpp na député, kon day delloo député am gi. Taxaw di jël ay position yoo xamante ni wane ne man transféré kenn waru koo def, wax ne ay loi lan war a woote, képp ku ko woote ñu tëj la, ñu rey la, ñu rey la sax. Ne loolu man jomb naa ko, jomblu naa ko, man transféré képp koo xamante ni def nga ko, loi lan war a woote yoo xamante ni dañuy rey nit ñi ko ko def. Xam nga waxin woo waxinu garmi la, waxinu kii la. Mais heureusement wala malheureusement gis ngeen lim defaat fii la taxawaat naa léegi président Macky Sall woo na ma, maa ngi ci wetam ak yooyu. Yooyu sëñ bi dafa ñoom dañoo jàpp ne sénégalais yi dañuy fàtte, wala ñoom dañoo jàpp ne sénégalais yi ku nekk ci nguur mën nga leen a nax. Déedéet, mënoo leen a nax de. Ñii fi nekk ñëpp sénégalais yi leen fi teg. Président Senghor sénégalais yi ko fi tegoon, Abdou Diouf président Ablaye Wade ñoo ko fi teg. Ba mu demee ne day bëgg troisième mandat, sénégalais yi ne ko Ablaye doy na, góor gi noppalul. Mu ne déedéet, forcé ne day dem. Ñu wax mu ne képp koo xamante ni dañ laa wax nga gëm ko, yow yaa am problème, mooy kala wax amut problème. Ba ci yàgg mu mujj jikki-jikki ne man kon maa waxoon wàqet. Sénégalais yi ne ko nag ñun ñoo la faloon, ñoo lay folliwaat. Mu dem, bi muy dem jàpp na ne pouvoir mën na lu nekk, jàpp na ne xaalis mën na lu nekk, jàpp na ne lu nekk mën na ko. Waaye gis ngeen élection yi gañe bi ñu ko gañe. Yooyu yëpp nag Souleymane Ndéné mii wëlbatiwaat moom it nenu damay laajte Sénégal, dama bëgg a doon candidat. Fan la ko teg? Ci ban source la teg pour wane ne Sénégal yi dama leen bëgg a jiite? Fan la teg? Moom ba mu nekkee ba lépp di wax ne man bokkuma ak politiciens yi nga xam ne amuñu métier, man dama am métier. Lan mooy métier am? Avocat ak jàngale. Loolu la tee nga concentré wu ca. Tey nga dikkati ba mu dem ba nga xam ne say mbir yépp yu ci bari xam nga ne état Ku nekk xam na ne moo yore mooy yëpp, nga wëlbatiku ne da ngay dellu ci. Léegi benn laay laaj Souleymane, bi muy wax lii, erreur la waxoon ci président Macky Sall, daf ko mere woon waxe noonu, wala xaalisam moo jeexul woon, wala dëgg dëgg nag loola moo doon wax moo nekk ci moom, wala lii mu mujj wax ne Macky Sall woo na ma, damay ñëw nekk ci moom, loolu mooy originalam wala du originalam? Gis nga Ousmane Sonko mii nii nu ko def, ngor gu mu wone, jom ju mu ware, jomb la gu mu wone, ak fulla gu mu wone, ak fayda gu mu wone, moo tax Sénégalais yi yëkkati ko teg. Joxul kenn dërëm, joxul kenn nangam, mais nag nit su fekkee sa waxi ren ak sa waxi daaw, sa waxi ren ak sa jëfi daaw ñoo dëppoo, booy wut gor gorango, booy wut àndandoo àndandoo, booy wut xarit xarit nga noonu. Looloo tax Sénégalais yi teg ko fii nu ko teg. Waaye Ousmane Sonko amul benn dërëm. Koo xam ne amatoo loo fayeeku, dan laa rajo fa nga nekkoon, kooku bu la Sénégalais yi wanee bopp, sa kàddu lan jàpp. Borom xam-xam bi nag, yaa soxna, da ko doon wax ci ikmaam bi ne waa ji dañ koo laaj ne ko: yow lan ngay tuwaletoo, lan ngay defare sa kanam, lan ngay defare sa jëmm ba mu neex a xool? Mu ne bu fekkee ne sama kàddu la de, sama kàddu dama koy dëggal, damay wax dëgg, damay wax dëgg ci sama kàddu. Mu ne ko bu fekkee ne ci sama xol la, sama xol damay bëgg Yàlla, nga xam ne lépp lu rafet rek dama koy bëgg. Mu ne ko bu fekkee ci sama xel la nag, mu ne bu dee sama xel la nag, damay xeloo loo xamante ni lu jóge ci diine la, ma xam ne la muy wax lu rafet la, lu baax la, ma jël ko def ko sama élégance, mooy lu may wax dëgg la, lu may def dëgg la. Mu ne say tànk nag? Mu ne samay tànk damay dox ci yoon wu jub woo xamante ni du ma ko wàcc. Yoon woowu nag mooy yoonu siraatal mustaqim, mooy yoonu dëgg, ku may ànd ci yow laa ko àndal. Ñu ne ko lii tax moo tax nga jëkk ab taxawaay, lii tax nga jëkk tamit ab xoolaay. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.